Xale bu jigéen boobu seq wala ñàkk seq, ndax tribunal moo koy leeral. Loola da koy topp bu 2024, lu ci mënti am am déet.
Waaw, man li ma xalaat ci loolu, c'est très simple. Xam nga, Sénégal, malheureusement, dans ce pays, on est spécialiste en tout. Lu xew rek, ku ne wan ci xereñ goo xam ne et cetera. Te dafa am loo xam ne aussi, surtout li xew ak accusation bi nga xam ne moo la ñu toppee Ousmane Sonko, ay la yéwén nag, ku dul Ousmane Sonko ak ndaw soosu ak Yàlla mi ñu bind xama ci dara. Dañoo xamante dëgg quoi. Keneen ku ci wax dara, da ngaa wax li la neex rek. Waaw, da ngaa wax li nga xalaat rek. Mais nag aaya ji Alxuraan ne: wa ma shahidna illa bi ma alim na. Nit, il faut aussi ngay seede loo xam. Tu comprends? Nit ñi war nañu am maandu teg aussi, toog nag déglu, xool ki nga xam ni mooy àtte. Comme yëf yi mi ngi ci loxoom, mu jéem a xool ba xam nu mu ci.
Dégg na ñëpp fi ñu toll nii, nañ bàyyi yoon
Man loolu laa gis quoi, parce que aussi wax ji ak interprétation bi aussi dafa bari, te ñi ciy wax ñëpp it nag xamuñu ci dara moom. Man jàpp naa ne ku dul Yàlla ak Adji Sarr ak Ousmane Sonko, noo xamoo ci dara, wala boog loo ci xam rek dañ la ko wax. Il faut dire la vérité. Te niñ la ko waxee, est-ce que liñ la wax moo conforme ak li am? Loolu aussi beneen affaire la. Nit ñi faaw dossier boobu ñu xaw cee doxal tuuti maandute, sama gis-gis, waaw.
Ñu ngi lay gërëm, Cheikh Yérim Seck, di gërëm ñi ñu topp ci daanaka léegi mu yegg waxtu weesu na ko slëf.